Mooy Laye day def ay vidéo lu ci bari, moom ngeen di gis ci vidéo am. Lu waral ñi ngi invité ñi wax ko mooy ay vidéo yi nga xam ne nii mi ngi koy dugal. Mais balaa boobu ñu nuyu ko. Laye, ñu ngi ziar bu baax, na nga def?
Waaw, Seydina Mohamed.
Ay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar sa gaay yi, di ziar ñu lay seetaan ñëpp, di am contentement bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala lépp li nga xamante ni ñu ngi ko fi sumb rek ñu mottali ko si jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbana, jërëjëf Laye. Laye, lii vidéo yi muy def tey wax wax yoo xam ne ñu ci bari ne leen ñu ngi koy wax te ñii am ñu ko ci jàppal dëgg, am ñoo xam ne nii ñu ngi ko ci jàppal ne la muy wax war koo wax. Et moom nag peut-être dafa am lu bari ñu war a leeral pour ñu xam ko. Par exemple tey suñu tegoon tey lu ci bari mooy vidéo yi nga xam ne nii ñu ngi koy dugal, mooy nañ teg première vidéo bi nga xam ne nii day jot ay polémique. Bii la, bàlle ma ci. Waaw, léegi ñi teg beneen. Laye dafay def vidéo bi nga ko commencé def ba léegi, dañoo gis ne da ngay fàttali di teg ay vidéo yoo xam ne benn bëgguma di faral sax di tudd tur, mais comme que tey ci émission bi noonu la dañuy tudd tur. Muy par exemple tey dañuy gis nga dugal yenn vidéo yi ba pare teg ci ñu gis ngay wax ci Mame Ndiaye Savon lu ci bari, mais peut-être booy wax dañu mel ni danga koy attaqué, ndax loolu ay attaque la?
Mohamed. Mohamed, son bi li nga teg, son bi ñëwul, ñëpp moom son bi.
Li ma son bi ñëwul.
Li nga teg son bi ñëwul. Son bi kenn déggul, ñoom ñii ñëpp kenn déggul. Pour man yaa tëj sa micro bi sax.
Ah ouais?
Waaw. Kenn déggul li nga teg. Non.
Dégg sa vidéo bi.
Salaatul fatiha.
Waaw.
Gis nga ku fi ñàkk fayda ba lim la ne la yaa livé ega eva.
Baal leen ma tamit, la même chose à peu près. Donc boo waxee tey ne musu koo wax, loolu moo tax ma posé la question bi. Boo xam ne boo waxee ne musu koo wax, jàpp naa ne foofu da ngaa juum.
Gisuma ko.
Waaw, man moom waa tey loolu mooy doon sa réponse, gisuma ko.
Gisuma ko te dama jàpp ne amut, ndax bu amoon, Mouhamed.
Non, attends, attends, déet, sëñ Babacar Sy laa la gis ne man dégg naa benn vidéo bu mu ko def. Wax dëgg Yàlla dégg man dégg naa vidéo bu mu def. Sëñ Babacar Sy laa la giñal. Xam nga Mame Ndiaye Savon moom xaw ma ko. Xamuma.
Léegi.
Joxuma lekk, joxuma naan, dama lay wax li ma gis.
Léegi lan moo tax acharnement bi, maanaam wax ju ñaaw ji continuer ba léegi? Kon lan la? Nit bu fekkee ni nit da nga ko bëgg, mu lay topp de doy loola, di la topp, bëgg la, boo ko ne bàyyi lii, dafa war a bàyyi pour man. Mais munoo wax ne da nga koo bëgg, di ko topp, yéene ko jàmm, mu gis ay affaires yi nga xamante ni yéen a ngi koy def te neexul ko, mu ne leen arrêté leen, yéen ngi ne doo leen arrêté. Moo tax ma jàpp ne xanaa moom defut live ne leen arrêté leen.
Jàpp nga ne Mame Ndiaye Savon, jàpp nga ne peut-être lu reelu la, mais dama lay laaj rek, Mame Ndiaye Savon jàpp nga ne mën na lire?
Mame Ndiaye Savon, maanaam koo xamante ni communiqué mun, Mame Ndiaye Savon jàngul, xamul dara.
Ah ok, nit ku jàngul. Xa may ma, attends, baal ma, baal ma, baal ma, nit ku jàngul nga ne jàngul. Nan lay liiree commentaire?
Nu muy liiree commentaire? Ay nit ñoo koy liiral. Moom mi gis buy dox ci TikTok bi ba gis benn vidéo bi nga xamante ni intéressé na ko, day dugg ca commentaire am yi ci TikTok am yi nit ñi di commentaire ci vidéo am, day woo nit ne ko liiral ma, doomam ji day liir, ñeneen ñu dëkkal dañ.
Ah, kon yow da ngaa fekkee foo xam ne nii moom day teg vidéo, woo doom ji ne ko kaay liiral ma fi, fekkee nga ko laay?
Parce que moom mooy live ba mu neex mu ne maa ngi gis commentaire yi, li ngeen di wax yëpp xam naa ko. Làmmañam bii moo ko moom, moo raw bëy.
Laay, man xam nga la laa dul comprendre, góor ci xaste.
Waaw, ma li may défendre moo ko laaj.
Lay, lan ngay défendre exactement, ndax bu ko nit a comprendre?
Mooy genre Mame Ndiaye Savon gi, xool nit neexul kooku, neexul ko, mu jël ay tuuma teg ko ci moom, wala mu fekk nit nekk ci yoonam di liggéey, di jaay jaayam comme concurrence bi ñoom ñu am rek, di jaay diw, duggul ci sa vie privée, lijjantiwul la, nekkul ci yow, mu ngi ci yëfi boppam, nga ñëw tàppaas ko ba nekk ak moom, ba indil ko ay jafe-jafe, commencé di ko di def say live, di ko gaaruwaale, di ko dugal ci ay jafe-jafe yoo xam ne moom xamul ko, nga tooñ ko, tooñ ko ba pare def sa live di ko ndamoo: maa fi jaay réew mi, maa fi nekk, yéen jaay leen, yéen nangam, yéen nangam, yéen. Soo paree sa apprenti yi ñëw dagg ko, taf photo kooku noonu, publier ko ci internet bi. Loolu ku ko fi def ma dal sa kaw. Man kii promouvoir góor jigéen, kii néewal doole doomu aadama, kii sosal ay nit, kii sàcc ay alali jàmbur, képp ku nga xamante ni yaa ngi lekk alali jàmbur, ma am ci lu ma leer naññi, man ragaluma taf ay photo. Ni nga def ba am fitu yow nekk trian, jël alali jàmbur lekk ko, toog jàpp sa njàmbur, man am naa fit bu raw jël sa vidéo wala sa photo taf ko.
Léegi ma laaj la tey, jàpp naa ne est-ce que jàppoo ne tey man yaakaar naa ci sama xalaat la may jot ci message laay ci téléphone, sama téléphone bi la may jot ci message wala photo wala vidéo wala preuve wala ay message ci nit ñoo xam ne nii dañuy wax problème yañ am ak nit, indil ma ko pour ma taf nit ki wax ci moom. Bari nañ, defe naa maa la ko jàpp naa ne maa la ci ëpp, maa la ko ëppale su ma juumul sama xalaat.
Waaw, mën na nekk, waaw.
Lu waral defuma ko mooy jàpp nga ni tey képp ku la mën a indil dara ma wax ko ci nit tey laay, ku ma waxoon dara ci yow, jàpp nga ne est-ce que bu boobaa dinaa ko taf, même su ma ci am, c'est-à-dire ñu indil ma ay, duñ ma indil benn preuve ca la may wax, buñ ma laajoon mooy dama lay wax rek nga jël taf nit ki, comme la nga wax léegi ne xamoo Mame Ndiaye Savon, mosoo koo gis, mosoo koo dégg.
Non, kooku sànq nee naa la vie mu ngi si internet bi, kooku moom ay preuve am yomb naa lijjanti quoi. Moom vie mu ngi si internet bi.
Même hôpital bu muy accoucher sax, hôpital bu muy amee doom sax, boo wëree si internet bi di nga ko fa fekk.
Waaw, mais dafa ka ma teg dara ñu déglu ndoo ko, ma am lu ma la ci laaj.
Yoon noppalu moo gën a yomb fii fuuf ngeen def ko ak naqaru xol, créer sa waa team ñu koy naqaral suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ba nu mu génnee àdduna. Yow nga bëgg a taxaw ne ku la wax ne la yaa rey Eva Solution, nga ne da nga koy plainte wala nii. Yow la, parce que sa làmmañ bi dafa am tooke. Yow la, dafa am yi nga xamante ni dafa am lu ko gën a sedd, mooy nga tiim nit ki dóor ko bal mu dee, noppalu benn yoon moo gën a yomb li ngeen ko doon def. Tey génn na àdduna, bàyyi leen fii si àdduna. Gàcce ngeen dëkkee. Ana sa yaay jooj nga xamante ni jamono yee si ginnaaw mu ngi mel ni béy wu amul buum.
Laay, nga baal ma rek, question bi nga xam ne moom laa la bëgg a poser. Question bi nga xam ne nii lii nga ko wax. Nga tudd waajuram. Man na sama yaay ku ko tudd rek yaa ngi may wax lu ma metti tamit. Ak yow ak ku mu mën a doon. Tey mu tuddoon sa waajur, wax ci wax ju ñaaw ji nga xam ne ni yëkkati nga wax ko ko. Dama jàpp ne nag wax ju ñaaw la. Jàpp nga ne lu rafet la ci nit? Koo xam ne dafa am lu muy koo xam ne dafa am lu muy xeex.
Waa, xam nga yaayam dafa def fi live, nee na ay xale dañoo ñëwoon seen kër di ñaan luñ lekk, mu toroxal leen, génne leen, dàq leen ci biti. Mënoon na ko def de, mu yem ci moom sans mu live, sans mu wax ci dara, suturaal ñooñu quoi. Mais dafa ñëw live ko ba pare boole ci di ko waxaat. Loolu rafet na. Moom moo nekk ci dëgg nag, moom moom alalam. Ay nit ñoo dem këram di ko ñaan, yow mayoo leen, dàq nga leen ñu ñibbi, na yem ca yow ak sa diggante yow ak ñoom. Looy taal live di ko wax nit ñi li si seen yoon? Daf ko indi si internet bi. Moo tax nag man foofu, man boo xoolee amoon na fi Mame Ndiaye, amoon na fi problème ak yaayam, ma génn défendre yaayam, attaqué Mame Ndiaye Savon. Mais bi ma gisee ne yaayam si yu ñàkk fayda yi la nekk, ma gis ko muy def yu nga xamante ni yëfi xale la, di def ay mbir, ay nit ñu ñëw di la ñaan ay lekk, mayoo leen, nga dàq leen si biti, ñëwaat yow si internet bi taal sa live, nga koy nettali doomu aadama yi. Lan moo si seen yoon? Yàlla dafa bëgg sutura. Soo mënul suturaal ñooñu, xoolal, bàyyi leen ñu dem. Loolu moo tax man depuis boobu ba léegi laa pare si maire boobu. Moo tax lu ma neex laa koy wax.
Mame Ndiaye Savon mosut def lu baax.
Mame Ndiaye.
Waaw, ndax mas naa def lu baax?
Yëgaguma ko.
Waaw, est-ce que jàpp nga ne tamit lu kon ma laaj la, lu tax doo xool lu baax si Mame Ndiaye Savon?
Moom mooy fësal lu bon, moo tax lu bon lay fësal, parce que nee na marketing lay def.
Waaw, kon yow li nga yow ma laaj la, yow kon comme marketing lay def, parce que sànq dégg naa nga wax ko. Kon Mame Ndiaye Savon, yow am nga vidéo yu bari ci moom, mën ngaa gis vidéo yu bari ci moom.
Waaw.
Ay ah kon waaw, kon vidéo yu bari yi nga am yépp ci moom ak yi ngay seetaan yépp ci moom, amul benn lu baax loo ko mës a gis mu def ko, wala lu baax loo xam ne comme que moom vie am ci internet la nekk, mosoo ko gis lu baax lu mës a defal doomu aadama?
Tegaguma ci sama bët.
Est-ce que lii du est-ce que li ngay wax nii, est-ce que du soxor? Parce que tamit laay nga baal ma nag, sama waaye nga, waaye dafa am lu ma bëgg laaj. Su ma la laajee na la ndax am nga ay vidéo yépp ci Mame Ndiaye, nga ne waaw.
Du yëpp, mënuma am
Ata xaar, man ci say tontu rek laa bëgg wax. Man dama la laaj ndax am ngay vidéo yu bari, nga ne ma waaw. Ma laaj la ne la vidéo yi mu am yëpp, nga ne ma vie ci internet bi la nekk. Ma ne ah ok, léegi ndax vidéo am yooyu yëpp, est-ce que amul dara lu baax loo xam ne gis nga ko, nga ne gisoo ko? Waaye tamit am nga vidéo yëpp yoo nga xam ne yu bon la ci def, waaye yu baax yi amoo ko. Te nit xanaa mënta dund ba dee te vie am yëpp mu def ko ci internet bi te amuloo benn lu baax loo ko mas a xamal wala defal ko. Est-ce que loolu duñ ko woowee soxor? Question la.
Li ma jàppee am sa alal di ko tiitaroo, di ko ndamoo, nga war cee dimbale ay doomu aadama, defoo ko, mooy nga dem wër hôpital yi. Bu ñu manqué lal, nga jënd ay lal dugal ci hôpital yi. Bu ñu manqué ay garab, nga dem jënd ji ay garab andil leen. Boo gisee ay nit seen kër daanu mu indoone, nga jéem a tabax benn kër may ko ay doomu aadama. Boo gisee ay nit xiif, amuñu lu ñu lekk ay fan, ay weer, nga ñëw jox leen liñ dundee, te bul vidéo, bul caméra, sa yoon bu mu ci nekk. Ñoom seen jëmmi bopp dinañ génn seedeel seen bopp ne lii Mame Ndiaye moo ñu ko defal. Jarul yow sa jëmmi bopp ngay def di vidéo, ñoom dinañ génnal seen bopp wax. Man mosuma gis loolu. Loolu laa jàpp.
Waaw, léegi Waaw kay, kon yow wax nga sànq ne li ngay gis ci internet bi rek ngay gis nga mën a seedeel nit, parce que Mame Ndiaye Savon xamoo ko, Ndeyam xamoo ci ndeyam, xamoo ci baayam, xamoo ko, xamaa na ko.
jëf ju rafet.
Mais ma laaj la benn affaire laay. Yow, lu waral nga génn Sénégal?
Dégguma, dégguma.
Yaa may dégg?
Nga ne?
Yaa may dégg léegi? Lu waral nga génn Sénégal?
Man? Dama ñëw pour liggéey fii.
Ok, da nga ñëw pour immigrer. Mën naa la laaj rek, question la: ñaata at nga def Italie?
Instant bi maa ngi si sama 3 ans.
3 ans nga def Italie. Ñibbi nga ñibbiwaat nga Sénégal? Ñaata yoon nga ñibbi Sénégal?
Une fois seulement.
Waaw. Mame Ndiaye Savon, jàpp nañ ne jigéen la, mi ngi biir Sénégal, génnul. Mi ngi biir Sénégal, génnul. Muy jaay, muy daan dooleem, di jigéen, yow ngay góor. Yow nga génn réew ma, yow réew ma nga nekk, nga ne ah, réew mi ma nekk de mënuma fee am dara, bàyyil ma génn dem voyage yi. Moom muy jigéen, mënoon def ni yow, mu toog ca réew ma di liggéey. Muy toog di def, di am lu baax, di ko defal nit ñi, parce que viem ci internet bi la. Léegi yow, ma laaj la, yow Mame Ndiaye Savon mi ngi koy def, di ko def ci internet bi. Léegi yow, est-ce que li muy def yow yaa ngi koy def te yaay góor?
Moom lan lay def?
Ah, yow yaa ko fi wax léegi. Moom nee nga mi ngi li muy def, c'est-à-dire lu baax dañ koy def, c'est-à-dire mais moom lépp lu muy def lu baax da koy def ci internet bi, c'est-à-dire loolu nga bëggoon a wax.
Maanaam est-ce que man maa ngi def lu baax man?
Waaw, li muy def noonu lu baax, li muy def noonu, c'est-à-dire di dimbale nit ñi, di leen jox, di leen defal, est-ce que yow yaa ngi koy def te yow yaa ngi Europe te ngay góor, da ngaa génn te moom mi ngi ci réew ma?
Waxuma ne moom da koy def de, waxuma ne day dimbale ay nit ak yooyu de.
Ah, kon yow mosoo gis Mame Ndiaye Savon comme que vie ci internet bi la def, mosoo gis fu mu dimbalee nit ci internet bi?
Xas ak xuloo ak xeebaate laa ko fi gisee, moom laa ko mën a seedeel loolu daal laa gis moom.
Ah. Ah, ok, kon mosoo ko gis yow.
Xas ak xuloo ak topp nit, waaw, topp nit sës ko si miir bi ba mu génn àdduna, loolu de gis naa ko moom.
Ok, waaw, léegi laay ma kon xaaral ma taxawaat foofu, ma am feneen fu ma dem. Sànq dafa am lu ma lay tegal, comme que yor nga vidéo yëpp te Mame Ndiaye Savon vidéo am yëpp mi ngi ci internet bi, ma tegal la benn vidéo ñu déglu ndog.
Non, yoruma yëpp.
Ah, yoroo yëpp, kon bàyyi ma tegal la benn, peut-être bii yoroo ko tamit.
Waaw.
Dégg naa mu génn naan nga topp doomu aadama di wax ak moom ñaata at faalewu la. Barke Seydina Muhammad, fii laa la ko waxee, dootuma waxati ak yow ndax bugguma tooñ. Man damay kaf, damay foo, damay reetaan, mais bu fekkee ni yaa ngi ciy gis sa bopp ba tax nga may ñaan Yàlla, barke Nabil Moustapha, dootoo waxati, dootoo defati. Man lu ma wax yow noppee ngaa génn ci sama làmmiñ bii. Defuma ko ndax manqué de, defuma ko ndax ñàkk fayda, waaye damaa xam ni góor kenn du ko tooñ te Yàlla bëggul tooñ. Te booy kaf ak nit ki ba xolam jóg, bàyyi ko. Sooy wax ak doomu aadama di kaf ak moom ba mu ciy gis boppam, bàyyi ko. Barke Seydina Muhammad, internet bi ñëpp a ngi toog. Dootuma la moke, dootuma la tooñ, dootuma la wax dara. Yow di nga namm jëkkër, di nga ni kumba kii Kumba Gaw la nammee jëkkër, yow di nga ko nammee Maam Ndiaye Savon. Ndax xam nga lu tax? Man damay jaay diw, te bu may jaay damay bëgg ñëpp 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 jaay. Moo tax donc may tooñ jaaykatu diw yi, ndax chaque jour dama leen naan suñu géemu jaaykatu diw yi, bis bu ma ci noppee wax mu fay. Nga bañ man la, nga ree man la, ngay jooy man la, ngay kaf man la. C'est le king. Amul saxaara ma dem te ñëw. Kon tey su ma bëggee game bi neex, may ambiance, nga gis ci sa bopp, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, di nga ma namm. Maa chéri, jaay diw kenn valorisé wu ko woon fii ci réew mi.
Wax ji mu wax te nag, est-ce que jàppoo ne waxu jaay la rek? Ngay jaay, muy jaay, muy jaay, muy jaay, ngay muy jaay, muy jaay, mu koy tooñ di waxanteeg moom, marketing, wax moom, wax ak moom. Tey nit ki bi muy dund kenn waxut.
Mu génn àddina. Tey bu doon dund, peut-être ñu bari duñ wax, waaye comme génn àddina, lépp lu Mame Ndiaye Savon wax rek, est-ce que dañuy jàpp ne lu bon la, lii moo tax mu wax ko? Est-ce que jàpp nga ne ñu ñëpp noonu lañ ko war a jàppee?
Waaw, xam nga maa ngi la ko fi doon junj sànq, mu gars yi dañuy wax ne marketing loolu, marketing bu nga xamante ni da ngay tudd physique yi jàmbur, da ngay tudd ay ayibu jàmbur, loolu du marketing. Marketing kenn du ko defee noonu.
Ayib lu mel ne ayib lu mel nan?
Day taxaw naan ko ngay mel ni mbonaat, ah, sol sama weer yi ngay mel ni xar. Loolu yëpp nee na marketing la, nee na loolu yëpp nee na marketing la. Ba pare maanaam Mohamed, gis nga Sénégal dafa am ay doomu aadama yu nga xamante ni jaruñoo maslaawal, jaruñoo amal benn relation, am jaruñoo négocier. Non, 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 parce que ñoom dañ lay rey ba pare ñëw jaale si la. Gis nga Mohamed, làmmañ bul ko xeeb, wax bul ko xeeb. Gis nga yow mën nga gérer yenn wax yi, yow mën nga ko, amaana keneen ki mënul ko. Am na ñu nga xamante ni lu ndaw mën na yóbbu seen xel. Gis nga lii du marketing. Marketing am na feneen. Sénégal ñaata doomu aadama ñoo fay jaay? Bu ñu xëyee mën nañoo jaay 4 millions, 5 millions. Ñaata doomu aadama? Déggoo ñu ne ñu ngi si marketing, ñu ngi si nii, déedéet. Gis nga jaay bu ñu nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy jaay, ñoom si internet lañ nekk. Internet bi moo gën a yomb a jaayee yow nga ubbi sa place toog fa di jaay sans nga utiliser internet. Parce que boo taalee sa panel di am ay mbooloo ñu lay seetaan, mën nga jaay sa sans nga cokkaas nit mbaa nga tuddul koy ayibam. Loolu du marketing, tooñ la. Moom si boppam xam ne ne dafa tooñ.
Ah waaw kay, wax jooju laa bëggoon nga wax.
Waaw.
Nga ne Mame Ndiaye Savon dafa tooñ, yow jàppoo ne tamit da ngay yaa ngi tooñ?
Non, man déggoo li ma la wax sànq.
Kon yow, attends, yow kon tooñoo, waaye Mame Ndiaye Savon day tooñ.
Xam nga lan moo tax may attaqué Mame Ndiaye Savon?
Déedéet.
Moom bu noppi.
Sama question laay du loolu. Laay, sama question mooy est-ce que yow nekkoo di tooñ?
Moom laa lay expliquer. Mame Ndiaye Savon, man tooñu ma ko. Dafa attaqué nit ki nga xamante ni fekkul ko si wax ju bari, fekkul ko si lu ñaaw. Kooku mënul wax ma défendre ko. Man loolu laa fi nekkee. Même ku dul Mame Ndiaye Savon sax, bu ko defee ma attaqué ko.
Waaw laay.
Moo tooñ.
Laay, nit koo xam ne nii. Eh, vas-y, vas-y, baal ma, vas-y, vas-y.
Moom bu fekkoon ne yem na fu mu war a yem, tooñul kenn, amul ak kenn benn jafe-jafe, man awma ci Mame Ndiaye soxla. Wallaahi awma ci. Man nee naa la Mame Ndiaye bañuma ko, mais dëgg moom la tànk mu ngi acharné wu ci kaw nit ñi, di leen di wax li nga xamante ni warul leen ko wax, man duma ko wàcc.
Waaw, tey laay, tey su ma la jëloon taf la wax ci yow, nit wax ma ci dara, tey ma ñëw taf la te mu leer na ma la may wax aw ma ci dara lu ma li may wax noonu amul dara lu ma ci leer. Sama supposition bopp la. Laay dafa sàcc, laay est-ce que du sàcc kat? Waaw laay, bàyyil sàcc, ma wax ko fii ñëpp di ma seetaan. Te yow mu leer na la yow man Mouhamed mii li may wax dara du ci dëgg. Est-ce que bu boobaa yow man amee lu ma la àq?
Nit ki boo ko tuumaalee lu mu deful, ameel nga ko àq. Aywa.
Déedéet, yow rek laay déglu. Dafa am luñ mujjee wax nii moo tax ma tegal la lii, rek laay déglu.
Waa léegi moom génnam bi mujj bi dama dégg mu ne dafa am ñu nga xamante ni moom dina leen yóbbu ci yoon. Mame Ndiaye Savon, bu yoon amoon Sénégal, moom bu yoon amoon Sénégal, arrêté na lii mu nekkee yëpp.
Attends, attends, kon Mame Ndiaye Savon jàpp nga ne tamit dafa, c'est-à-dire yoon amul Sénégal wala dafa am ñu koy jàppale Sénégal moo tax fi mu toll nii kenn jàpp ko?
Waaw, parce que yow mënoo jàpp deru nit, lu nekk nga yàq ko créer ay team. Déjà moom association malfaiteur rek dañ ko war a toppee moom, parce que dafa dajale ay nit di leen di xeexloo si benn nit ñi acharné wu si kooku.
Waaw, léegi ma laaj la ñaari question.
War a toppee moom.
Léegi ma laaj la ñaari question. Léegi yow jàpp nga ne Mame Ndiaye Savon, ma laaj la léegi nga ne ma waaw, Mame Ndiaye Savon ndax dafa nekk Sénégal et am ñu koy jàppale moo tax kenn mënu koo jàpp. Mame Ndiaye Savon de jàpp, est-ce que su ma juumul am na benn, fàttali leen ma tur bi waa live bi, am na kenn ku ñu jàppoon, kenn koo xam ne xaytam la, ku jigéen ku ñuul nii te am yaram.
Xaw ma nan sax femme boobu rek.
Jàppale kuñ jàppoon tëj ko ci kaso moo kenn ku góor. Nu mu tudd?
Waaw.
Nogay.
Nee na Nogay.
Nogay, waaw kay. Nogay moomu ak keneen ku ñu jàppoon ku góor, ñoom ñaar dañ leen a tëjoon. Ñooñu ay xaytu Maam Ndiaye Savon lañu, suma juumul. Lu su fekkee ne man maay Maam Ndiaye Savon, man ma am kattan googu ba tax man lu ma def kenn du ma jàpp, lu ma wax kenn du ma téye. Est-ce que jàppuma tey Maam Ndiaye Savon bu amoon kattan googu, ñaar ñooñu kenn du leen téye?
Waaw, parce que ñooñu duñu maam.
Mais ay xaytam lañ. Man Man su ma amee kattan ak doole joo xam ne nii man tey lu ma bëgg mooy am.
Dara.
Ma am ñu ma taxaw tey, samay nit kenn du leen jàpp ndax samay nit lañ. Kon ñooñu ay nitam lañ, te Maam Ndiaye nee na ay nitam lañ.
Duñu ay nitam de.
Duñu ay nitam, loo ci leer?
Déedéet, Maam Ndiaye day utiliser ay doomu aadama. Ñoom, xam nga lan moo leen yóbbu woon kaso? Ñoom ñu ne dañuy jëlal par Maam Ndiaye Savon di défendre seen, fàtte seen bopp ñoom. Loolu moo leen dugal kaso ñoom. Ndax sama bopp moo ma la gënal bañ sa bopp la? Déedéet, nit da ngay bëgg sa bopp.
Waaw, mais laay nga ne ñooñu duñu ay nitam.
Da leen di utiliser rek.
Waaw, lan moo la ci leer ne da leen di utiliser, laay? Ca la ngay wax. Daf laa leer.
Moo leen tayle si kaso bi.
Non, na nee nga daf, non, attends, nañ taxaw foofu. Daf laa leer?
Waaw, parce que Moo leen tayle si kaso bi.
Nan la la leeree? Moo leen tayloo ci kaso bi, c'est-à-dire?
Waaw.
Non, dama bëgg xam rek parce que man j'ai pas compris.
Dama ne place bu Maam Ndiaye waroon tëdd, ñoom ñoo ko jël tëdd ko, ñoo sacrifier seen bopp pour tëdd ko, kon moo leen tayle.
Ah, foofu ba léegi comprendre ma.
Déggoo ma de.
Ah.
Ñoom ñoo doon défendre Maam Ndiaye Savon bañ tëj leen ci kaso. Ñoom bu ñuy wax, place bañ doon waxee ba tax ñu convoqué leen, tëj leen ci kaso, Maam Ndiaye ma nga fa woon.
Parce que Waaw, man damaa am nag ay modérateurs yoo xam ne ni dañoo bari.
Mu ngi am làmmañ.
Sama modérateur yi ñu ngi may envoyé message fii. Ñoom man xawma lu xew ci TikTok bi, lu ci bari ñoom ñoo koy xamal. Ku mel ni Yaay Rasul nee na ma papa kii relancé ko parce que yaakaar naa ne dafa juum. Nee na ma relancé la, nee na li ngay wax noonu, est-ce que li muy wax noonu am na? Parce que Mame Ndiaye Savon et ñooñu dañ doon tontul seen bopp moo tax. Ñooñu dañ doon tontu seen bopp moo tax ñu tëj leen, mais nekkul ne Mame Ndiaye Savon lañ doon défendre.
Fañ ko doon defee, journaliste bi muy tudd ñoom ñëw ñëpp, consort googu, groupe boobu, ñoom groupe lañu, groupe boobu yëpp lañ ci boole waale, mais ñoom ñoo rëy làmmañ di wax. Mais la journaliste
Kon léegi tontul woon Mame Ndiaye Savon, léegi ñoom seen bopp lañ doon tontu, parce que sama modérateur bi moom dëgg rek lay wax. Moom du ma wax, du ma dugal ci loo xam ne nii, parce que xam na ne ci public laay waxee, lu may wax da koy xam. Donc yaay Rasul nee na ma papa kii daa xeer na dafa juum, parce que vidéo bi yëpp mi ngi fi et kii Mame Ndiaye Savon ñi ñoo ñii dañ doon tontul seen bopp moo tax ñi tëj leen, mais nekkul waxu Mame Ndiaye Savon lañ doon défendre, te yaakaar naa ne moom du wax lu amul.
Waaw, ma ne journaliste bi bi muy wax, ñoom groupe boobu ñëpp la ci boole. Ñoom bu ñu leen di vidéo, ñoom bu ñuy def seen vidéo pour tontu journaliste bi, Mame Ndiaye Savon moo nga fa woon, ñoom ñëpp moo nga fa, ña nga fa woon. Ñaar ñi tëjoon ñoo si gënoon a bari wax, moom mu ngi noppi. Et pourtant journaliste bi muy wax, ñoom consort googu ñëpp la si boole woon, moom si la bokk. Lan moo tax tontuwul moom? Lan moo tax waxu? C'est léegi nag dafa bàyyi ñee ñu tontul seen bopp, défendre ko moom mu nekkee ne le te mënoon na cee dugg de, ndax coow li si la bokk, moom si coow li la bokk, mais dugalul si làmmañam. Loolu moo ko sauvé. Bu ci dugaloon làmmañam, fa gaayee dem dafay dem. Journaliste bi génnewul ko si coow li de, da ko cee dugal moom.
Waaw, léegi man sama question moo doon ci la nga doon wax, mooy ne ma ne la le Mame Ndiaye Savon, est-ce que bu amoon tey dayoo boobu ba tey moom lu mu wax kenn du ko tëj, est-ce que bu baax itam yooyu dañ la tëj? Est-ce que la nga wax noonu juumoo ci?
Parce que xaritam yooyu du ñu Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon nga wax ak ñooñu du ñu benn. Nee naa la sànq nii moom day tayle ay nit rek.
Te yow li ngay wax noonu, te yow li ngay wax noonu ne Mame Ndiaye day tayloo ay nit, yow am nga ci lii, am nga ci ay firnde yu leer?
Tayle ay nit moo tax ñii ñu dugg kaso.
Da leen di tayle.
Tiito ti ndax nga baal ma, ndax tiitoo sa suba, ndax la dal Eva Sédhiou mooy mu génn àddina, dana ma dal, te jàpp naa ne dana la dal, ndax nit nga ni man. Ndax suba yaa ngi sóoraale sa biir bàmmeel?
Ñaanum lu gën a dee mooy ñaanuma Yàlla gudd fan man, donte ne jeune laa, parce que man jamono bi dama fee gisul lu fi jar gudd fan.
Amoo ay doom xanaa?
Man célibataire, amaguma jabar.
Waaw, loolu moo tax nga bëggoo, moo tax amoo jabar, amoo doom. Am nga doom?
Amaguma doom, non.
Waaw, ok. Ma ne moo tax nga ne ñaanoo gudd fan, parce que kii man de, wax dëgg Yàlla, sama dund gi, billaahi, li ma gën a ragal mooy gaaw a dee, parce que sama dund gi dafa neex fi mu toll nii. Instant yi bëgguma gaaw a dee nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla gudd fan ndax samay doom ak man mii tamit.
Xam nga boo gisee ma wax la loolu. Dund bi ñu nekk, lu gën a nekk problème nga koy ñaan mooy di ñaan Yàlla gudd fan, parce que fii loo fi gën di yàgg di gën a bàkkaaru, parce que jamono bii ñu toll nii axiru zaman la. Tey saa boo génnee di dox, mun suba ba ngoon sa bët day tegu ci lu xaraam. Internet yi yaa ngi ciy dugg, munoo see ñàkk a dugg. Des fois nga wéet dugg ci, gis sa li sa bët di tegu lu ci xaraam lépp. Suñ borom dalay tere loolu lépp. Nga toog si mbedd, nit romb na, nga wax sa nga tudd ko, maanaam li ngay gën a gudd fan, man dama jàpp ne say bàkkaar
Wax nga dëgg, wax nga dëgg nit, parce que foofu sax am na kenn ku ma ci waxoon dara, c'est-à-dire tey lan la Yàlla, tey lan la suñu borom bi wax, nit romb la ci mbedd, nga wax ci moom loo xam ne xamoo ko, jëw ko wala wax ci.
Voilà, xam nga yonent bi dafa mos a toog ak doomam, am benn jigéen bi nga xamante ni dafa romb sol lu rafet, mu woo ko ba mu ñëw, ne ko li nga sol dafa rafet. Soxna si jaajëfal ko, daal di romb. Mais soxna si bu mu romb, yonent bi dafa téye doomam bi, fii la ko téye. Bi mu ko téye, bës ko, ne ko tuflil. Bi mu tuflee, lumbu deret moo génn.
Lu tax loolu?
Parce que lim ko wax kese te lu baax la wax si moom. Mu ne ko lii bu jàlloon sa biir, mënuma dox sa diggante ak safara. Bu ci des mooy.
Ñu déglu fii kon.
Yow Eva Sériso, bu mu lay jël di la indi fi nga xamante ni mooy bërëbu liggéeykaayam, yaa ngi teeñ, yaa ngi xesaw, yaa ngi tilim, yaa ngi didim, lépp lu.
Tey la nga teg ci Eva, wax ko ko te lu bon, lépp lu bon la. Yow jàpp nga ne tey buñ la xojoon, lan mooy génn ci yow? Question la rek.
Jàmm, jàmm mooy génn si man.
Ah, doomu yonent bi deret la te lu baax la, waaye yow buñ la xojoon tey lu baax.
Waaw, parce que kooku doomu yonent la.
Kon ñu Continuer, waaw, ok.
Doomu yonent la, man duma doomu yonent.
Ok. Man de la ma jaaxal mooy saar buy indi aaya buy indi ci la nga wax noonu ci yonent bi. Mën nga ko indi fa nga xam ne nii tey, ndax la nga wax noonu. Li nga ma jox exemple tey. Man de damaa jàng. Wax dëgg Yàlla, sëñ Mbay Si Abdou moo ma jàngal te jàng naa, waaye misaal bi nga ma jox tey mosuma koo dégg nit misaalal ma ko. Xam naa nag sama jàng dafa soriwut. Waaye jàng naa, wàccee naa kaamil. Jàng naa Laxdariwul donc laa ci jàng laa yaakaar naa lu ci bari, waaye mosuma gis misaal boobu ñu jox ma ko. Est-ce que misaal bi nga wax, mën nga maa indil aaya bu ko wax wala loo xam ne ni hadis?
Du lépp loo di dégg rek dafa ñëw si Alquran.
Ah.
Damay gëstu ay boroomi xam-xam, di dégg ñiy wax, di ñu jox ay misaal si yonent bi. Te man ñi may déglu ay nit lañ ñi nga xamante ni dañuy jàng, xam lu ñuy wax, parce que man bokkuma ak nit ñi nga xamante ni dañuy wëndeelu rek. Man damay gëstu, man sama jàng soriwul, mais damay gëstu parce que sama diine moo ma ñor.
Ok, bon, question la woon parce que dama ko bëggoon a xam. Li dafa am lenn tamit, da nga wax benn question boo xam ne nii ñun ñëpp, man sax daf ma jaaxal, mooy parfois booy wax, man damay sama xalaat la nag, nga baal ma.
Waaw.
Tey ma laaj la benn question, parce que boo amee fitu tey yëkkati ay baat ya nga wax teg ko Eva, wax yi nga wax nii, yëkkati beneen baat teg ko ki nga xam ne mooy Maam Ndiaye Savon. Man daf may Daf may may dara ma ne ah, comme que nit ki am nga sañ-sañu wax dara, Maam Ndiaye, lii nga wax ko, ndax man nga maa may sañ-sañ ma laaj la benn question boo xam ne nii peut-être du la neex? Soo ma ko mayut rek ma noppi.
Non, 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 waxal.
Genre wax ji bu ma ko déggee nit du wax. Man question bi ma koy laaj mooy, nga baal ma, est-ce que yow sa lépp ça va?
Mooy lan? Mooy ban genre wax?
Mooy wax yi ngay wax nii nit ki rek, est-ce que sa lépp ça va? Parce que dañuy dégg nit ñuy saaga ndey ay nit fii ci internet bi, mais ñu bëri leen di jàppee ay dof, ñii wéruñu. Ma laaj leen, yow, est-ce que sa lépp ça va? Ndax vraiment la ngay jàpp nit ki di ko wax nii lépp ça va? Parce que man mii, wax dëgg Yàlla, du ma ko def, du ma tiim nit jàpp Maam Ndiaye ça va. Bu ma ko defoon suba nit ñi laaj ma ndax man Mouhamed mi lépp ça va.
Waaw, parce que yow Mouhamed nga, man Abdoulaye laa.
Mais nit nga may nit, ah, benn nga, maa yow benn lañ.
Mais lu Yàlla def si man deful ko si yow, lu Yàlla def si yow deful ko si man.
Ah, loolu am na.
Waaw, loolu foofu la différence bi amee. Man bu may wax mën naa waxee xadar, yow booy wax mën nga wax ne waaw.
Ah, maa la ëpp xadar yaakaar naa de. So laay.
Léegi voilà, léegi yow, voilà, léegi yow borom xadar nga, man borom xadar la.
Waaw, mais question bi mooy loolu mooy. Ça va, lépp ça va?
Xoolal rek.
Non, question la rek, parce que man question yi wax dëgg Yàlla xaw ma, damay laaj rek ndax lépp ça va, ndax ni nga koy waxee.
Mais bu nit.
Parce que Xam nga laaj ma, xam nga lu tax ma laaj la lu tax ma ne lépp ça va?
tey jii nit.
Parce que danga maa jox benn misaal ci yonent bi.
Waaw.
Ma laaj la ko, ma posé la question, bu doon yow mi nga xam ne kee lu baax la wax, ñu xoj ko, deret génn ci moom, yow nga wax lu bon, wax ko ci nit koo xam ne xamoo ko, xamaanoo ko. Yow ñu la loolu bu ñu la xojoon lan mooy génn ci yow? Nga ne lu baax.
Lu waaw, dara du génn ci man, parce que kee doomu yonentu la, misaal lay joxe de. Yonentu bi dafa ñëw pour jàngal askan bi, daf ñuy wan, daf ñu bëgg a wan ne lii nekkul lu baax, nekkul lu rafet. Yonent bi lépp li nga xamante ni moo ngi koy def pour jàngale la, pour jullit yi jàngale. Man tey jii nii bu ma waxoon lu bon, nit ñëw xoj ma, dara du génn si man. Mais yonent bi doomam bu ko defee, yonent bi xoj ko, dara day génn si moom, parce que misaal la bi nga xamante ni daf ñu koy lancer ñun. Yonent bi dafa ñëw pour jàngal ñu. Ñun bokkuñu ak yonent bi, bokkuñu ak ay doomu yonent bi. Yonent bi missionnaire la bi nga xamante dafa ñëw pour jàllale message.
Lan la yonent bi wax ci wax ju wax nit loo xam ne nii yow dara wóoru la ci te amoo ci benn preuve bu ñu la ko indiloon? Yow, est-ce que jàpp nga ne yow tey Mame Ndiaye Savon bu la porté woon plainte Sénégal na la leen ne boo jàppee bu ñu la indee doo indi preuve boo xam ne nii yow leen na la yaa wax wax ji nga wax nii?
La ba ñëpp mën laa xool, nga xëy xëy wan ko ginnaaw, dem fële di ko lekk. Nan nga koy lekkee? Parce que yonent bi moo ne jëw nit mu ngi mel ni nga tiim sa moromu nit di ko lekk. Loolu nga ko daan def. Dem place su Mame Ndiaye Savon, lu bon lu ne ngeen ko koy waxal, lu bon lu ne ngeen ko koy waxal. Tey jii nii moom mu boo yegsee fii, Yàlla ak moom moo tax, parce que yow nekkoo nit ku baax. Et pourtant moom xamal na la lu ñaaw de, parce que yow say vidéo, say taatu neen, nit ñaa ngi ko yor, mais musul.
Maandu mooy lan?
Ak fi ñu war a mandoo.
Lan mooy maandu?
Ak fi ñu war a mandoo.
Waaw, mais yow xam nga question laay posé, nga bëgg maa posé sama waa ji nag laay.
Voilà.
Ma ne lan mooy maandu?
Mandu du fépp lañ ko mën a defee, Yàlla moo ñu digal.
Lan mooy maandu?
Mandu mooy nga nekk si li nga xamante, nga dugg si li nga xamante ne sa yoon nekkul ci. Mais dama la bëgg a indil, yow danga ma laaj lan mooy mandu. Xaaral.
Waaw, soo ma tontee rek dama lay bàyyi nga continuer.
Mandu mooy mandu.
Moo tax tontu nga ma, moo tax ma laa bàyyi nga continuer. Lan mooy maandu rek?
Voilà, léegi par exemple yow tey Mouhamed, nga doon def lu bon, lu bon loolu yow yemale woo ko si sa bopp, yemale ko sa bopp de, da nga koy indi si internet bi di ko tasaare, di wan nit ñi ne yow yaa ngi def lu bon. Yaa ngi dégg, di ko tasaare pour ñeneen nit ñi jot si, pour que mën ko gis, ñoom it ñu dem defi lu bon. Yàlla def ne bu leen mandu si nit ki nga xamante ni day tasaare lu bon, maanaam day jël lu bon di ko tasaare, yeneen nit ñi di ko gis, di si jàngee, di def lu bon loolu. Bu leen mandu si loolu. Mais nit ki nga xamante ni dafa am vie privée mu yemalee ko si boppam, kooku yo suñ borom dalaa sant pour nga mandu si moom, parce que amoo ci benn droit ngay dem di gëstu la muy def ak lam dul def.
Dafa am loo wax, xaaral, mooy fii nga xam ne nii yaa ngi koy wax.
Demee Dubaay nekk fu si benn néeg, parce que yow say vidéo, say taatu neen, nit ñaa ngi ko yor, mais mu
Wax bii nga wax nii, jàppoon ne wax ju rëy la cib jigéen.
Mais ñoom liñ def moo ko gën a rëy. Ku topp ab góor di ko xas, di ko xas ba mu dee, moo gën a rëy lii.
Mais de ab foofu ñëwaguma fi, mais dama la laaj ndax tey li ngay wax nii, waaw, li nga wax nii léegi nii.
Dama ne.
Ah.
Boo defee lu rëy, sa fay am mooy nekk lu rëy rek. Ñoom liñ ji rek la ñuy góob.
Waaw, mais li nga wax nii Eva.
Waaw.
Li nga ko wax nii.
Waaw.
Laay, est-ce que yow loolu leer na la, da nga koo gis ay vidéo?
Mohamed.
Ah.
Loolu maa ngi xaar moom si jëmmi boppam mu mos fee def benn erreur. Boobaa dinañ xam ba xam man xam naa ci dara wala xaw ma ci dara.
Déedéet laay, dama la sa aqulaahi taala laa lay laaj ndax yow.
Problème.
Ah.
Loolu amul problème, moom laay xaar.
Waaw, mais question la, sa aqulaahi taala, est-ce que li ngay wax noonu, ndax da ngaa yor vidéo am yoo xam ne nii moom dafay def yaramu ne, da nga ko yor yow?
Bés dina ñëw moom mu xam ci dara. Moom moo ngi fi, maa ngi fi, dina leer si kanam. Amul problème.
Waaw, léegi moom mi ngi ci, mi ngi fi, loolu menace la wala lan la?
Non, par exemple damaa xam ne ñoom, gis nga nit da ngay régler, nga correct, nga bàyyi doomu aadama yi ñu dund seen vie normale. Gis nga ñoom groupe lañ créé di sonnal doomu aadama yi, di tànqal doomu aadama yi. Léegi nag booy def loolu, ñeneen ñi nga xamante ni ñoom dañuy jug pour xeex loolu, dañuy am arme bi nga xamante ni ñoom it dañ koy téye di xaalis bu rafet.
C'est-à-dire arme bi mooy lan? Nga ne entre guillemets da ngaa yor vidéo yoo xam ne ni moom dafay def yaramu neen, léegi moom bu defee dara nga jël vidéo ba génnee ko.
Maa ngi xaar mu ñoom liñ def Eva Sérison yi, man maa ngi xaaraat lu mel noonu si keneen bañ def ko. Man loolu moo tax ma toog si internet bi, ñoom ñoo tax ma toog si internet bi moment yi.
Lañ def Sama question bi ma la bëgg poser ñëwagut, ñi continuer bii.
Mosoo dégg moom mu génn si di si wax Mame Ndiaye Savon sëyam bii njaaloo moo ko tas ba léegi ni.
Wax beneen wax tamit.
Waaw.
Maam, wax bi nga wax nii tamit.
Moom si jëmi boppam, moom si màggal la jógee, moo ngi noppalu. Bu del siwaatee moom, bu del siwaatee na taal laay fam, jëlaat beneen doomu aadama di ko def nii. Man maay taal sama live, génnee ay preuve am yépp. Moom Mame Ndiaye Savon, liñ def Eva Sérison yi, man maa leen mayetul ñu def ko fi benn doomu aadama. Mohamed, yaa ngi fi, maa ngi fi, man yor naa wala yoruma, xam naa wala xamuma, loolu dina leer après. Na ñëw, na ñëw, na ñibbisi, mu def, mu continuer lu mu doon def. Na jël benn nit di ko classe, mu yebal waa tiimam ñi taf ay photo jàmbur, di ko saaga, di ko xas, ba mu jëlee ci feebar, ba mu dee génn ci àdduna. Bu boobaa dinañ xam ba xam man xam naa ci moom dara wala xawma ci moom dara.
Waaw, léegi nag dafa am loo xam ne nii muy suñu dernière question, defe naa suñu dernière question bi ma la bëgg a poser mooy ne laay, Mame Ndiaye Savon, da nga wax ci biir wax ne wax nit lii ba mu génn àddina, nit ñi nee nañ yaa ko sànni kort et ba mu génn àddina. Wax jooju, est-ce que du ay tuuma yoo teg ci moom yu rëy te yaa ngi koy tooñ? Est-ce que jàppoo ne yaa ngi koy tooñ?
Waxuma ne da moom moo ko sànni kort de, dama ko ne kii di Eva Sérison, li ko rey si nga bokk. Lu tax mu bokk ci mooy ñoom ñoo ko naqaral, buntu xataal ko ci àdduna, te loolu mooy lu am. Mohamed, ñoom ñoo ko naqaral, buntu xataal ko ci àddunaam. Billaahi wallaahi watallaahi, Eva Sérison dee bum dee ni moo gën ci moom. Konoon day sonn ci àdduna rek, day sonn, da doon sonn.
Maam jàppoo ne fii àdduna bii bu doon nit moo mën a rey nit. Jàppoo ne yow mii doo dund, man duma dund, keneen du dund, ndax kenn ku nekk ci ñun am na kenn, yow sa biir xol am na koo xam ne ni supporté woo ko, man tamit supporté woo, parce que tamit mën naa joxe exemple ne Mame Ndiaye Savon moom supporté woo ko, ndax ci say wax laa gis Eva, xaw ma nu tudd Eva, defe naa bébé Eva supporté woo ko. Jàppoo ne kenn ku nekk ci ñun amoo kenn koo supporté, te bu doon nit mooy rey nit, est-ce que jàppoo ne ñëpp kenn du fi des?
Non, maanaam man soxoreewuma leen, ñoom bañuma leen. Wallaahi lazim, man yéenewuma Mame Ndiaye dee, Yéenewuma ko lu bon, mais man damaa xool xam ne li ñuy def doomu aadama yi baaxul. Loolu laa bëgg ñu arrêté ko. Man bu ko arrêté woon tey, man sama mbir ay vidéo am sax ma dindi ko. Na bàyyi nit ñi te liggéey liggéeyam, kenn terewul koo jaay ay diwam, mu ngi koy jaay normal. Man mosuma jug ne ko sa diw yi ngay jaay baaxut wala li ngay def li ngay kii man.
Mais mooy Mame Ndiaye Savon mi ngi nga ne mu bàyyi nit ñi.
Waaw.
Nañ lay nañ leen ngay wax ne na leen bàyyi, parce que man mënumaa comprendre.
Xam nga dafa jàppoon Ulita Savon Ulita. Ulita daan liggéey ak moom. Voilà, Ulita yow dafa mel ni mus yow dooy suivre Mame Ndiaye de.
Non, ay ami lañ may du ma wax dëgg yàlla, du may seetaan live am, wax dëgg yàlla, pour wax dëgg ay dagg-dagg naa koy seetaan parfois nag bu ma amee jot ci Princesse Dieye.
Waaw, loolu la de. Maanaam yow dooy topp, dooy suivre Mame Ndiaye ak waa teamam quoi, loolu moo tax, parce que man li ma lay wax.
Wala woon rek maa ngi ci jégalu en question.
Maanaam waxuma ko dara, man waxuma ko dara. Ulita bii ma lay wax, Mame Ndiaye Savon la doon liggéey, ñu am problème, mu yëg ko bañ koo wàcc, te kooku xamul lu dul jënd ak jaay, mais cokkaas na ko, waxal na ko wax bu nekk, ba man mii si laa ko jëlee, yow si laa xamee woon kii Ulita Savon. Ba nii may waxe ak yow si laa xamante ak moom, ndax défendre bu ma ko doon défendre di ko xeexal ci loolu.
Baax na, ma lay laaj dernière question bi: amoo leen loo war a mën a jéggalu tey ci lépp li nga xam ne ni yëkkati nga ko teg ko Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne Eva la, wala ndax tooñ yi nga tooñ, jàppoo ne la nga def ay tooñ la te waroo amool benn baat boo baatu jéggalu wala wax boo war a wax Mame Ndiaye Savon wala Eva mi nga xam ne nii wax nga ko ci baat yi nga wax ni ñëpp jàpp nañ ne baat yu dëgër la, ay tooñ la yoo xam ne nii fekkee woo ci dara. Te teg ci deuxièmement, nit dama jàpp ne bu demee bay wax ne yor nga dara ci nit, yaakaar naa ne menace la, waaye jàpp naa ne nag laay nag yoroo dara, waaye bon, loolu moom commentaire la bu may def rek, yoroo dara ci nit ki ndax nit ku baax nga, yooyu defe naa doo ko yor. Amoo leen loo xam ne nii yaa ngi ko war nga ko war a wax Mame Ndiaye Savon, jéggalu ko ca la nga wax wala déedéet?
Man Mame Ndiaye aw ma lenn lu may réccu si lu ma ko wax. Xam nga lan moo tax? Gis nga bu génnoon tey, moom bu génnoon tey, vidéo yi mu mos a def si doomu aadama yëpp, ay nitam tagg vidéo yi jàllale ko si internet bi, ñëpp di gis ñuy xas doomu aadama, di tudd ay physique am, maanaam ni ko yàlla bindee. Vidéo yooyu bu dañee si internet bi, ma jéggalu ko man, dindi bépp vidéo bu ma ko mos a defal. Vidéo yooyu bu dañu si internet bi fii ba 100 ans, dindiwuma, jéggaluwuma, lijjantiwuma Mame Ndiaye Savon, lijjantiwuma ku ànd ak Mame Ndiaye Savon. Li muy def si internet bi, bu ko arrêté, ma bàyyi ko moom.
Asalaamaaleykum sama gars yi wax.